Ndox mi jël na ko boy, dama sonn.
Lii nii état la waroon, li mu def nii état la waroon.
Ndax ñun ñu ngi bokk Kër Massar Boune, ku ne xam na ni Boune bi ci Kër Massar la bokk, mais Abdourahmane Lay taxaw nañ taxaw boo xam ne nii gisuñ jooy ñu maire, taxaw nañ taxaw maire.
Ñun Boune état dañu fàtt.
Ñun nag moom dañoo bokk comme ni ko grand bi waxee léegi, Kër Massar Boune lañ bokk, mais Yàlla dafa dogal ñun sentiruñu suñu bopp ci Kër Massar.
Lii nii état la waroon, li mu def nii état la waroon.
Ndax ñun ñu ngi bokk Kër Massar Boune, ku ne xam na ni Boune bi ci Kër Massar la bokk, mais Abdourahmane Lay taxaw nañ taxaw boo xam ne nii gisuñ jooy ñu maire, taxaw nañ taxaw maire.
Ñun Boune état dañu fàtt.
Ñun nag moom dañoo bokk comme ni ko grand bi waxee léegi, Kër Massar Boune lañ bokk, mais Yàlla dafa dogal ñun sentiruñu suñu bopp ci Kër Massar. Xaw ma monsieur le maire de Kër Massar, je sais pas, xaw ma dafa am problème pour Boune, xaw ma, mais problème bi ñun am nañ problème bu baax a baax a baax. Gis nga suñu dëkkuwaay bi ñu dëkkee moo gën a méttee méttee métti loo gis. Dëkkuwaayu frontière lañ dëkkee, dëkk ci frontière. Ñun actuellement dañu bàyyi yëmbal, yëmbal bi Kër Massar, ñun ñu nekk ci digg bi. Bu ngeen seetloo, bu ngeen jógee yëmbal di ñëw, ay lamp ñoo leen di gunge ba ngeen dugg Boune, mu ne kama dootoo gisati lamp, ba nga génnaat dem bi Kër Massar, lamp yi commencé di tàkk. Canalisation yi noonu la demee, lépp noonu la demee. Amuñu kenn koo xamante ne nit actuellement mu ngi ñuy taxaw.
Kon nag war nañ ñoo jàppale ndax ci itam ci dëkk bi lañ bokk.
Parce que tey ñii bu koo gis ni tey këram mu ngi am, mu ngi fees biir ndox, mais jooy nañu bay bëgg a dee, mais état xooluñu. Tey bonne volonté ñëw génn xaalisam ñëw def li, kon lool sant gu wér la. Mais nag état ñu ngi lay woo.
Te dafa nekk benn nit boo xamante ne dafa nekk ci dëkk bi, amul benn kenn ku koy jox, bokkul ci état, bokkul fenn. Li muy def yëpp da koy jëb di ko génne ci poosam di ko def ci askanam.
Ndax li may wax rek mooy du tey rek la ko def. Defe naa ne presque lu mat 7 at, 8 at maa ngi ànd ak moom. Gis naa effort yi muy def si dëkk bi, di làmb alalam di ko def, jàppale jigéen ñi, jàppale ASC yi, hivernage bi. Daaw li mu def, action bi mu def bi ndox mi ñëwee fii sonal nu, moo xam fu mu jaar ba mën a lijjanti sapeur pompier yi ñëw fi leen basé woon Tawféex ba ndox mi jóge fi. Ren it lii mu def dañ ko si sant.
Abdourahmane Lay, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te Yàlla defal ko wér. Ku baax la, day def lu baax, te itam Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi lool. Wax dëgg Yàlla moom itam du tàngam lu mukk mukk dëkkandoo yi, waaye ñi ci des daal gisuñu kenn, dégguñu kenn.
Di jaajëfal bu baax encore une fois monsieur Abdourahmane Lay.
Lu taw bi di métti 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 métti, moo ñun solo ay botam ànd ak ñun di xuus ak ñu ci ndox mi, jàppale ñu, jëndal ñu ay moto pompe. Jamono yëpp paase bañ fi wax lamp yi ak insécurité bi, moo taxaw dëggal boppam defal ko. Lii nag rôle maire bi la woon, maire Kër Massar, mais moom taxaw nañ taxaw place maire.
Ay wax kese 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 kese, li ñuy wax naan waxi kese, lekketu kese, naxul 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 bëy. Ñun nag nañ xëppi suñu bët ñu xool ñun jeunesse bi, ñu gis ne lii yombul yombul.